Mais Mbaye, li nga daan def laa la def tey. Yaay wër gars yi, wër naa la. Xamoon nga ne dinaa la gis. Mbaye, coow li, coow li, Mbaye, yow coow lu jóg yaa ngi si. Mbaye, coow lu jóg yaa ngi ci. Mbaye, ana coow Bambaly Seck ak Tida, lan la siy tuddee yow?
Non, bàyyi li nga def waay, yooyu.
Mais yow yëg dégg nga leen la ciy waxal, Mbaye?
Damaa ñaaw yaay rek. Loolu man problème mu nàmp, problème jigéen si boppam, xam naa ne xale Mbay xaritu jigéen ñi la.
Mais lan moo tax ñu ne Mbaye bokk na ci ñu nàmp ci xale bu jigéen bi? Yow da ngaa xam xale bu jigéen bi déjà?
Xaw ma ko sax.
Sa diggante ak Yàlla.
Xaw ma ko.
Mbaye, xamoo Tida?
Bilaa xaw ma ko.
Waaw, léegi lan moo tax yow ñu bàyyi ñëpp, yow ñu tudd sa tur?
Man maa ñaaw yaay rek, des na tuuti comment affaire jigéen, affaire sexe, affaire te encore une fois Sénégal waxu jigéen da koo taaloon. Soo moytuwul waxu jigéen da ko taalaat. Parce que waxu sexe rek lay wax, waxu sexe, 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 kii tëddee na kii, kii tëddee na kii, kii tëddee na kii. Góor laa, su ma neexee tëddee, mais dafa rafetul ngay tëddee doomu jàmbur. Di ko wax loolu rafetul. Xanaa dama xam naa coow buri la rek.
Mbaye, dox bi du ma ko mën. Mbaye, foog nga taxaw ñu waxtaan parce que lii dafa sérieux. Mbaye, lii dafa sérieux, foog ñu wax si. Parce que man mënumaa comprendre lan la yow mënuñu comprendre, Mbaye.
Mais neex na de ci sa tur.
Dégg nga, lii laay waxati ci yow.
Sa doom ji, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, kii fu dëkk, kii moom dem na, wuy ma xamal leen ne ndeke ne uru ay ni am na, ñi ñoo jëlee taxal, ñi ñoo jëlee taxal. Gar bàyyi léegi.
Mbaye, taxawal, Mbaye, taxawal, Mbaye, taxawal, Mbaye, taxawal, Mbaye, taxawal nii fii. Ah, fii bii dafa rafet, fii bii dafa rafet. Non, fii bii dafa rafet. Mbaye, lii dafa sérieux, mais lii dafa nekk cas bu sérieux. Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu, man laaj la, da ngay déglu parce que Mbaye, Sénégal dafa yaatu. Ah, te fi mu ne ñëpp a xamante. Léegi lu tax ñu bàyyi turu ñëpp ni Mbaye Kouthia bokk na ci ñu tëdd xale bu jigéen boobu noonu? Bamba muy jiñ Bambali doom.
Man damaa bëri coow. Comprendre nga?
Waaw.
Man si coow dama bëri coow, su ma bëri woon coow man dafa nekk soo tuddee Macky Sall, tudd ñeneen, tudd ñeneen, tudd Wally, tudd Youssou Ndour, da nga may tudd. Moo tax su lu am il faut ñuy raxal ma si rek.
Mais man damaa
Coow yi may dégg yoo xamante ne yu si ay affaire jigéen ñi li ma si dugal bëri na de, mais dama si dul wax ak kenn parce que du ma si tontu. Daa am loo xamante ne dafa rafetul te incha Allah daa si jël sama matuwaay.
Lay yan matuwaay nga si nar a jël?
Non, incha Allah fu ma déggati ñu ne ma Mbaye wax na lii, dans la porte plainte parce que dama mosee bëgg a am na ay cas yoo xamante ne yu bëri yoo xamante ne dama koy dégg mais du ma si wax. Comprendre nga? Xëy na tamit man mi dama bëri coow moo tax lu jug ñu kii man am na loo xamante ne wax yoo xamante ne barki Alxuraan comme du ma si laal, du ma si wax. Mais force ñu dugal ma si.
Mais Mbaye, li la si waxal ñaaw na de.
Waaw, loolu dëgg la, man maa mel noonu.
Te man am naa ay preuve ni xam nga xale bu jigéen bi, mais xaw ma ndax seq ngeen dara, mais xam nga Waaw.
Xale bu jigéen bi. Xaw ma, xam naa ko nii nii. Mais xaw ma ko, mosuma foo fréquenté, comprendre nga? Mais dafa fekk ne am na ñoo xamante ne problème mu Adamo, c'est simple. Dama leen wax encore une fois, sénégalais, il faut ngeen xam Adamo. Adamo coow lu am da siy bëgg a buruxloo ndëgam dafa xamul kenn da nit ñi ñëpp sénégalais artistes yëpp bloqué nañ ko soo dee xool.
Ah bon?
Waaw, Adamo ñëpp ko bloqué parce que kenn dootul wax ak moom, comprendre nga? Man keroog bi may woo sax xaw ma woon parce que man dama doon liggéey, damay liggéey man chaque instant, yow xam nga si daal, chaque instant damay liggéey. Amatuma jot di wax. Comprendre nga? Chaque jour maa ngi sama téléphone di wër artiste lu ma mën a def, comprendre nga? Parce que ay wax si boppam baaxul, xam nga, voilà, damay liggéey.
Mais yow dégg naa yow yaa informé Adamo ne yow da ngaa kii tëdd seq ak dara xale bu jigéen bi. Adamo ngi lay seetaan nag, loo ci weddi dina la tontu.
Non, waxu musuma ko wax, xam nga, voilà, am na am yeneen information comme sama affaire vidéo bi fi génnoon. Xëy na li mu sennee woon am na Adamo, am na kenn koo xamante ne mi ngi koy wax, mi ngi am na ñoo xamante ne dañ ma jege man Mbaye, comprendre nga? Lu may dund ñuy dem di informer, xam naa loolu, mais à part aujourd'hui kale naa lépp téléphone sax, incha Allah des na tuuti. Dootuma ko waxati. Téléphone dootuma si doot ku ma woo dootuma jot vocal, dootuma ko tontu.
Léegi yow Adamo, bi nga déggee mu boole la ci liste ñu seq ak dara xale bu jigéen bi, lan nga def? Woo nga ko wala?
Non, def Woo ma la, moo tax ma koy woo? Man duma ko tontu. Te des na tuuti, encore une fois Gallo, ku ma déggati mu ne Mbaye moo def lii, Mbaye moo so, dama lay porte plainte. Jël naa sama responsabilité bu baax parce que damaa am yaay, am doom, ah, am ay papa.
Mbaye, da nga am doom?
Waaw, loolu après. Xoolal, damaa am yaay, am papa, parce que sama yaay chaque jour dafa sonn, chaque jour day woote ne Mbaye, chaque jour ñu woo ma di ma wax say wax. Comprendre nga? Ma ne Mbaye tur bi tol noonu, man maa tol noonu. Comprendre nga? Xëy na yor ma fi lu ne gàññ, ah, aw ma fi lu ne gàññ, mais tur bi Macha xam nga tur bi moo toll noonu. Xam nga wala xëy na su ma nekkul woon dara Sénégal dootuñ duñ ma tudd si dara, mais lu jug loolu dama koy sant Yàlla. Xam nga wala, mais ça soit la dernière fois, man ay wax dootuma si tontu. Comprendre nga? Mën nga wax fii ba gannaaw suba, Mbay moo violé xale bi, Mbay moo tëddee xale bi, Mbay moo def lii, man moo sàcc lii, Mbay moo rey kii, dootuma tontu Sénégal.
Mais gis naa ay sites yu ni xale bu jigéen bi ci boppam moo la accusé.
Waaw, loolu yëpp may déglu gu ma ko sax. Man du damay woo, dañ may envoyé ay extrait dama ko wax. Man du ma tontu kenn. Fi mu nekk nii jot naa ay sans retour yoo xamante ne kii moo wax lii, kii moo wax lii, kii moo wax lii, kii moo wax lii, mais du ma tontu. Comprendre nga? Man du ma tontoot si ay wax kasaw kasaw loo xamante nag lu ma leer nag naa si génn wax, mais ay tontu ay affaire taat, ay affaire kattante, ay affaire liggéey, ay affaire lambatu, ay affaire Mbay moo sëyi xay, Mbay moo dóor kii, Mbay moo saaga kii, Mbay te xam naa barki Serigne Touba am na wax yoo xamante sax du ma fekk sax Dakar. Comprendre nga? Yoo xamante dañ may woo rek di ma informe, Mbay mu yaa def lii, yaa def lii, Mbay yaa def lii, Mbay yaa def lii. Ah, amoon na benn affaire boo xamante ne xewoon na fan yee ba ci gàmmu gi.
Tiwaawoon, Tiwaawoon. Loolu dégg naa ko, mais bëgguma ko woon a wax.
Du ma ko wax. Xam nga
Mais yow loolu yaa ko def wala defoo ko, Mbaye? Loolu sañ nga ko yow.
Waaw, loolu yëpp xam nga dafa buzz si boppam moo jaral
Mais Mbaye, yow yaa def loolu wala defoo ko?
Non, taxawal, taxawal.
Ah, yaa ngi hésité de.
Taxawal, xale bu jigéen bi.
Waaw.
Dafa génn, comprendre nga, ne xaw ma nekkuma fa woon sax sa kii woo ma, këcëb woo ma, comprendre nga, këcëb woo ma ne ma daa am benn xale bu jigéen bu fi nekk da la jiiñ ay lambatu.
Waaw.
Comprendre Comprendre nga?
Mbaye, loolu noo ko mënee yow it nag yow it?
Non, non, non.
Lambatu di mel ni ku dof.
Non, taxawal ma la.
Loo seq xale bu jigéen ba koy lambatu?
Non, bref, foofu sax c'est bon.
Bref la wax de, Mbaye.
Xam nga la, encore une fois, ku ma jiiñeti affaire, ah, ku ma
Kon xale bu jigéen boobu da laa sosal.
Taxawal ma. Ku ma jiiñeti, taxawal ma la.
Leeraloo de.
Ku ma jiiñeti Ku ma jiiñeti affaire ba ma xam la, ba ma xam la, su ma la xamul na garaawul, du ma la woo, du ma la faale, comprendre nga?
Leeraloo de.
Mais su ma la xamee nga waxal ma benn affaire te ma xam la man, ah.
Mais Mbaye, leeraloo de xale bu jigéen bi. Mais xam nga lan mooy problème bi, Mbaye? Yow dégg naa dañ laa convoqué woon tey ci kaaw xale bu jigéen bi. Loolu dëgg la wala du dëgg? Ah, bu wuyu géegoo.
Baax na fay tamit.
Mais dégg naa dañ lay waaj a plainte de.
Non, am na ñoo xam mënuñu maa tëj tamit.
Ah.
Yéen sax mënuñu ma.
Tey de li ngay defaate laa def moom, topp la ak sama caméra, dóor la, bombardé la samay question. Mais am na yu bari yoo xam ne tontu woo ci de. Xale bu jigéen bi la ji ñoon lambatu ci gàmm gi. Dégg naa yaa ko lambatu de.
Man maa ñaaw yaay, su ma neexee lambatu, xanaa du ma góor.
Looy tax nga looy, mais lambatu day ànd ak consentement, Mbaye. Yow da ngay tëb tëb rek di lambatu nit ñi di mel ni ko am problème.
Consentement.
Ah, xam nga di consentement.
Non, xam nga xale jigéen ñi, c'est que buzz si boppam lii laa doon wax ci affaire Californie bi.
Ah.
C'est que képp ku siiw, dama lay won, képp ku siiw dañ naan damaa siiw, damaa oyof. Mais jox naa la conseil, bul oyof. Parce que sénégalais yi tàmm, sénégalais yi ñoo wérul, tàmmuñu ku siiw di dugganteeg nit ñi.
Xamuñu loolu.
Parce que conséquences yaa ngi nii, lu ne dañ la siy boole. Soo siiwee, il faut nga caractère, comprendre nga? Il faut dañ naan ay soo siiwee da ngay wàcc, mais ndekete Erreur la.
Erreur la. Jërëjëf Mbaye.
Ajal baay.
Jërëjëf, jërëjëf mon ami Mbaye. Merci beaucoup.